Borom Makkatal Mukarrama Medina minal wara Xaadim Moodu Bara Bara Xaadimu Rasuul Xaadim Moodu Bara Bara Xaadimu Rasuul kon Bara Mbàkke.
Sëñ Xaadim mi ngi ànd ak rakkam Cheikh Ahmadou Bamba Diop di xalifab Serigne Modou Diop Ndiagne. Ñu ànd ak njabootu Sëñ Ceerno gépp nag ci mboolem réew mi itam, fenn fa ne nit bàyyi ko na fa ci ñoom ñëw teewe bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara bi nga xam ne buñ nee Serigne Ñaan Diop ne Cheikh Mamadou Lamine Bara, ndax xam nañ ne léppam génn Serigne Mamadou Lamine Bara. Ni ko Serigne Xaadim mii baaxoo woon nag te roy ko ci waajuram ya, mooy saa bu bis bii ñëwee mu ànd ak taalibe yëpp, ndax xam na ne occasion la bu rëy ngir mu mën a ànd ak taalibe yi nga xam ne mooy seen jëwriñ, dem ba ca kanamu Serigne Modou Bara mais nga xam ne mooy jëwriñam diggam ak Cheikh Mamadou Lamine Bara, ne ko taalibe yaa ngi nii, digal leen, tere leen, soññ leen ci sama kanam, su ma jógee man tam mën a topp sa ndigal loolee ak sa soññ ak sa dénkaan yooyee. Na ko waajur bi baaxoo bu fi masaa jógee it jaar si fii nga xam ne yow it buñ duggee buntu ko Sëñ Ñaan Jóob yaa fay kilifa gi, yaay kilifa am di kilifa njaboot gi yëpp, ndax day mel ne képp koo xam ne nga aju Serigne Ñaan a nga am buntu ci kër Serigne Ñaan, waaye da nga am buntu ci kër Serigne Mamadou Lamine. Kon nag buñ ne buntu ci kër Serigne Mamadou Lamine mooy Serigne Modou Bara, waaye buntu bi ci kër Serigne Ñaan nag mënuñ koo jaare fenn fu dul ci sa jëmm ji, tax mu ànd ak njaboot gépp teewaat ci sa kanam di la wax la waajuram daan wax, njaboot gaa ngi nii, ñoom ñëpp say njaboot lañ, jëwriñ dong la ci biir tool bi, waaye yow yaay borom tool bi, lépp loo ko digal mu jëm ci taal bi dana leen ko jottali, dana ko ànd ak ñoom itam. Te it daana ko def di ko ànd ak yow, di ko ànd ak waajur yi, bu leen gisatul nag fañ tegoon tànkam rek fa la koy teg. Kon loolu rek moo waral tànk yi, mooy ñëw siyaare si la, xamal la ne it ab sàmm la ci biir tool bi, yaay borom jur gi. Kon nag njaboot gaa ngi nii sa kanam, xool leen bëtub yërmande, ñaanal leen, digal leen, soññ leen, lépp loo xam ne wax nga ko moom mii mu jëm ci taalibe yi dana ko jottali, waaye dana ko ànd ak ñoom itam. Di la siyaare nag, di siyaare njaboot Sëriñ Ñaan gi fekk yëpp, muy waajuram yi nga xam ne ñoo fi bokk ak yow toog, waaye itam mboolem taalibe yëpp, di ñaan suñu borom guddal saw fan, dolli sa wér lool. Tool bii nga xam ne itam da nga fee toog nekkal fi Sëriñ Ñaan Jóob, nekkal fi sa mag yu baax ya, suñu borom bàyyi la fi lu yàgg yàgg nga yàgg koo sàmm te defal la ci ndimbalam ak tawfiixam, nga ànd ko sa rakk yu baax yi, ànd ko taalibe yëpp ba am ci ndam lu kawe lool, te lépp nga ànd ko ak ñoom. Loolu daal mooy kaddu yi, mu ànd ko taalibe yëpp nag, di la siyaare bu baax, di siyaare njaboot gi yëpp, di la ñaanal, di ñaan nga ñaanal taalibe itam seenu fan na gudd, seenu wér na dolli ko, seen xéewal na yaatu, ba lépp loo sémb ñu ànd ko ak yow ba nga am ndam li nga xam ne sa waa sa mag yàlla jiitu woon ànd ko doon liggéey Serigne Ñaan, am nañ ndam yu kawe lool yu ñëpp teg seen bët. Ndam loola it mu yéene la ko lool te fas ko yéene ànd yow ba nga am ko te yaakaar ko lool it, te incha allahu taala da nga ko am itam. Waaye lépp nag mi ngi déglu say ndigal rek, fépp foo ko joxoñ daal fas na fa yéene ànd ak taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim yaag njabootuk sëriñ Thierno gi yëpp, sëriñ baa ngi leen di fay ab nuyoo, di leen nangul ziyaara bi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ngeen yàgg koo def te yàgg ko fee fekk, te sama borom gërëm lépp. Mu di leen sant bu baax a baax, te di la ci jiital yow sëriñ Xaadim, yow mi nga xam ne yow la yàlla teg ci bopp njabootuk sëriñ Thierno Diop, te ànd ko njaboot gi yëpp. Seeni njaboot ñu ci ëpp ñi ngi fi ànd ak yow. Taalibe yëpp a ngi nii it, buñ ci tuddee Serigne Baye Abdou Maam mi, tudd ci Serigne Cheikh Ndiaye ak ñim àndal, danañ mën a yóbbaale bokki taalibe yi yëpp, ndax ku lim doo matal. Waaye Serigne bi daal mi ngi lay xamal ne yow Serigne Khadim ak njaboot gi nga àndal di njabootu Serigne Thierno, mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay bi. Waaye nag cant gi démb la woon, tey soog a ñëw. Pastef bi nekk ci yéen ca wayjur yee ngeen ko donne, ndax ku xam seen wayjur yu baax ya la ko tàmbalee ci seen maam ju baax ja Serigne Thierno Diop, nga xam ne jëwriñ la woon joo xam ne doomi Serigne Ñaan la joo xam ne pësteefam ñëpp a ko ràññi woon. Ndax bokk na ci ay jëfam Serigne Ñaan liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu rëy bi mu doon liggéey ci armeel yi, mooy doomam ji nga xam ne moom la santoon liggéey boobu mu di ko liggéey.
Angale ba ku nekk xam na ne sori na, waaye moom la sëriñ bi daan yebal moo ànd ak yenn fere yi ñu dem fa di wuti càngaay li ñëw di ko sangee néew yi, te booba rafle woon na lool. Liggéey boobu bokk na ci ay liggéeyam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Pësteef boobee mu wane woon seen wayjur yu baax yi, sëriñ Ahmadou Bamba Diop ak sëriñ Modou Diop Ndiagne jàmbaar ja, ñoom itam pësteef booba lañ wane. Kenn ku nekk ci ñun mën naa seere ñoom it seeni taxawaay ci yoon wi, mën naa seere seeni taxawaay, seeni jëf ak seen pësteef ci yoonu sëriñ Touba wi ak ci taalibe yëpp. Loola nag moo dogalaat ba agsi ci sa jëmm ji, yow mi nga xam ne yaa fi tooge jataayub Serigne Thierno, ànd kook sa rakk yu baax yi yëpp ak taalibe yi yëpp. Pësteef booba rek moo nekk ci yéen. Serigne bi nee na mi ngi seeral bokk yi yëpp sant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm, sant gum la sant ak sant gërëm gum la gërëm, te dugalaale ci cantuk bokk yëpp ak taalibe yi yëpp ci taxawaay bu rafet bi ak pësteef boobu. Nii nga def ni nee na rafet na, way jur yi ñoo ko daan def, daan ko séq ki magam, nga dem ba mu agsi ci say loxo nga rafetal loola gën koo yokku, te mooy boo jógee ci Serigne Mouhamadul Hafiz ñëw jaar fii ci moom, gën a dundal li nga séq ak moom, ni ko Serigne Abdou Khadir waxee léegi. Serigne bi di ko sant ci kàddu ko rafet gi, ñëw fii dundal li nga bokk ak moom, li mu bokk way jur gi, dundal bokk gi nga bokk ci Serigne Ñaan, te xam ne lépp lu ñu am Serigne Ñaan a tax ñu am ko. Waaye nag kenn ku nekk daa am buntu ba la suñu borom féetale. Serigne Mouhamadul Hafiz la leen fa yóbbu, ñëpp xam nañ ko. Lu taaliba gooba ngeen di topp ba tey mooy seen buntu. Waaye nag li ngeen bokk ak moom ci Serigne Ñaan ngeen ñëw fii di ko dundal, Serigne bi nee na mi ngi rafetlu loolu bu baax a baax, di ñaan mu yàgg lool lool, di ñaan it mu yàgg ni nga ko waxee it, ne ko yéen a ngi takk taaw di déglu ndigalam. Nee na fas na yéene it bépp liggéey boo xam ne yaakaar na ci Yàlla ak yonent bi Serigne Touba, yaakaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, fas na ko yéene ànd ak yéen. Waxtu wu mu duggee ci noppam dana fexe mu dugg ci seen nopp, te fas ko yéene ànd ak yéen, ndax moom yiw wépp njariñ lu ne lu dugg ci am noppam wala mu dugg ci ab loxoom, bu sañoon bokkook njabootuk Serigne Ñaan gépp, bu sañoon bokkook jullit ñëpp. Kon nag lépp lu tàbbi ci loxoom nam ko daan defee rek dana ko defee noonu, bu soobee Yàlla ànd koog yéen nam ko daan ànd ak yéen, lépp gën a rafet incha allahu. Kon nag sëriñ bi sant na leen bu baax a baax, gërëm na leen, da ngeen ko bàyyi xel baax a baax. Soññee bi nga xam ne nag sëriñ bi mu ngi koy soññ boppam, di ko soññ taalibe yi yëpp, mooy ñu doolee gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax sëriñ Ñaan Jóob jàmbaar ja ku ñuy tudd di ko tudd war ngaa doolee gën a góorgóorlu bu baax a baax. Ak bunt boo ci mën a am nag ak foo ko ci mën a amee rek war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax damaa wax ne moom day su fekkoon ne bàyyi jëf ju baax ak pësteef dana war nit ci kaw suuf, sëriñ Ñaan moomu dana ko def. Waaye 72 at wala lu ko 70 at ak lu teg yim dund yëpp musa tekki ak laxasaayam. Te moo ne day bi muy am 26 at la ko Sëriñ Tuubaa defal teraanga ju rëy jooju nga xam ne moom moo tax bokk yëpp topp ko ak taalibe yëpp. Waaye nag teewul daara yim sancoon li muy bari bari dem na ba toll ci juróomi daara, daara ju nekk mbooloo mu bari ne fa ñuy liggéeyal sëriñ bi, di dem di yeti sëriñ bi, waaye taxul mu tekki laxasaayam, mu ànd ak loolu taalibe yi di gën leen a pëseefu ne ca kanam. Njabootu sëriñ Ñaan gii nii ngeen leen gis ñuy doxe, sëñ Ñaana doon doxe noonu. Ni ngeen leen gisee liggéey bu am ñu takk seen digg ànd ak mbooloo mi féet leen ca kanam, gën leen caa pëseefu. Loolee te koo gis ci njaboot gi loola nekk ci moom, ci sëriñ Ñaan lañ ko royee. Sëriñ Ñaan musa tekki laxasaayam, li mbooloo mi di bari bari, li barke ba doon bari bari, li wërsëg wa doon bari bari, taxul woon mu tekki laxasaayam ci digganteem ak Sëriñ Touba, taxul woon it mu tekki laxasaayam ci digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Loolu moo ko may mu liggéeyal Sëriñ Touba 25 at, Sëriñ Touba defal ko lépp lu muy defal góor Yàlla, waaye teewul mu takkaat ak laxasaayam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba jëlee ci lam ca jëlee. Mooy li ma wax ci bëccëg léegi, ma ne Sëriñ Ñaan mooy borom ñaari leer yi, nañ ko xam, mooy borom ñaari garaat yi, garaatu borom Touba la rango ak garaatu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Kon nag ku am Sëriñ Ñaan looy doyee keneen? Man de xooluma feneen, xooluma leneen, xooluma ak comme mën a doon, loo am jëlal. Wax naa ko, maa ko waxoon, maa ko waxaat. Kenn ku ne loo mën a am jëlal, li am man doy na ma, man Sëriñ Ñaan doy na ma tey, doy na ma ëllëg. Kon nag loolu na ngeen dollee góorgóorlu bu baax a baax, laxasaay yi ngeen takk ba agsi fii ngeen dolli koo gën a takk, te xam ne suñu royteef ba kuy roy ci moom doo doyal aw yiw, doo doyal tiyaaba, loo gën a jëf da nga koy xeeb. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax ci turu sëñ Xaadim, sëñ Cheikh Ndiaye. Sëriñ bi it mi ngi leen di sant yéen waa Siin ñi nga xam ne yéenay njabootu sëriñ Modou gi, sëriñ Modou Diop Ndiagne, te ànd ak sëriñ Xaadim liggéey bii ne ci ginnaaw Cheikh Bamba. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, ni mu santee bokk yi nga xam ne ñoo féete Touba ci turu Baye Abdou Maam mii, mbokki taalibe yëpp, waaye yéen mi ngi leen di beralu cant ndax seen jëf ak seen taxawaay ginnaaw sëñ Modou da ngeen koo yokk ni ko taalibe yi yokkee ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Diop. Kon nag loolu sëñ bi gis na ko, ràññe na ko, mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal xéewal ak mucc ak wërsëg, ngeen gën a yokk ànd ko wér ba li ngeen yéene liggéey ci ëttub sëriñ Ñaan bi te jaare ko ëttub sëriñ Thierno, ànd ko sëriñ Xaadim moom Cheikh Ahmadou Bamba Diop mii, suñu borom kàtt na leen ba ngeen def ci lu kawe njortu ak seen jëwriñ jee Cheikh Bamba Diop. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dinu doolee sant bu baax rek, dinu doolee dénk bu demee ñu doolee gën a góorgóorlu, xamaat bu baax li ñu am te dolli koo gën a jàpp, dolli koo gën a fonk, doolee gën a yokk pasteef yi. Kenn ku nekk ci ñun di li la Yàlla wërsëgal nga xam ne lépp luñ ci def lu dul liggéeyal sëriñ Touba, liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine mii ñu sëriñ Touba booleel, la ca des lépp ak neen rek lay doon. Kon suñ alal ji ak suñ doole yi, sëriñ bi nee na mi ngi soññ boppam, di ñu soññi ñu dolli ci liggéey bii ñu ci liggéeyal sëriñ Touba, ñu dolli koo gën a yokk, te xam ne loolu rek lañ ci am. Te nit ki su li mu am lépp Dana ko wan ginnaaw su duggee ci biir bàmmeel ba mu des jëfam. Jëf ji nga jëfal Serigne Touba nag moo raw ci jëf yëpp. Nañ ko xam kon, bàyyi ko xel bu baax a baax, doolee gën a góorgóorlu. Alal buñ ko fi bàyyee, ay nit rek ko koy donn, te xamuñu ba xam donn googee ñu koy donn naka lañ koy jëfandikoo, te moo ne responsabilité ba wàccuñu. Kon nag ci sunu teew nañ ci jëfal Yàlla te jaare ko ci buntub Serigne Touba. Buñ ko defee duñ ko réccu tey, duñ ko réccu ëllëg. Kon nag yoon wi moom mi ngi noonu, jaamu Yàlla la ak liggéey, fonk sa kilifa, fonk dëkk gi, rafetal bokk gi, loolu mooy yoon wi. Buñ ko defee mucc tey ak ëllëg. Coow li nag bari na, sëriñ bi nee na, waaye mi ngi nuy dénk lu coow li bari bari, nañ xool ci suñ bunt yi rek, nañ xool ci suñ bunt yi rek. Ay royteef lañ, yëngub jamono yóbbaale wu leen, seen yoon nekkut ca loola, bàyyiwuñ ko sax xel. Liñ bàyyi xel rek mooy liggéey bu rëy boobu nga xam ne maam ñi liggéeyoon nañ ko, bàyyil ñu ko fi, te muy liggéey bu rëy boo xam ne ñëpp a ko mën a jariñoo. Kon nag loolee lañ bàyyi xel ñun, kon nañ roy ci ñoom, loola fees suñ bët dell, leneen bañ a fees suñ bët. Lu coow li bari bari, bu suñu devoir jotee nañ ko def, waaye nag ya ca des ñu bàyyeekoog ña ca nekk. Kenn ku nekk la la ñor na nga ca ne, ñun nañu Sëñ Tuubaa ñor, ñu nekk ca guddi, nekk ca bëccëg, sax ca abadan ilaa yawmi diin. Kon nag loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko. Ñoo ngi jéggalu fu mu àggut ci mbooloo mi, ñu xam ne yéene ji moo doonoon ñëpp jot ci. Waaye kon sëriñ bi mi ngi leen sant, Baye Daam, sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ku ma waroon a tudd turam te tudduma ko, na ma jéggal. Sëñ bi ñëpp la bëggoon a tudd, waaye bu tuddee sëñ Xaadim mii di jëwriñ ji, yóbbaale na ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Soññ leen ci màggal gi ñu jub rek, màggal gi sëñ ñaan.
Waaw, sëriñ bi nee na, sëriñ bi mooy dinu soññ ci màggal gii nu jub si rek, muy màggaluk sëriñ ñaan gi, ndax googu moom mooy sunu màggal. Waaw, mu ne gii dañ cee bokk, nit ñi ñëpp bokke, waaye gee moom noo ko moom. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax. Defe naa du sori le 12 janvier, ndax moom màggal gi, moom màggal gi weer lañ rawantee, day weeru wolof, moo tax duñ ko mën a jàppagun juste weer wi feeñut. Waaye li wér daal mooy du sori date bi màggal gii di doon ca weer wa ca tege, weer rek mooy diggante bi. Kon te sëriñ bi nee na wóor na ko ne lu ci waay nar a def te yéene ko, da nga ko am. Waaye nag, waaye danaa ko ba noppi mu ñëw te defoo ko, loola leneen i wax la. Waaw, nee na màggal gi moom lu ci waay yéene da nga ko man. Danañ ko fekke ci jàmm, fekke waat ay màggali màggali màggal ci barkeb sëñ Ñaan Jóob. Kon jërëjëf sëñ Xaadim, yaa kay jërëjëf, jërëjëf. Fu waay tollu na tàllal.
Jërëjëf.